Libération Nabou Leye. Nabou Leye du koy génne ci kaso bi yombul.
Nga dégg ci lu nekk nag.
Lu ne dégg naa ñuy
Bi nga nee Nabou Leye dañ koy libéré, daa bëgg
bi ma nee libération Nabou Leye laa gis. Daa bëgg buzz ak daa bëgg xew ak daa bëgg nangam. C'est l'infrarouge la détectrice. Dama am vision. Yàlla suñu borom fii laay toog. Vision bi di détecter mes roses. May seetal ay nit di leen ko wax, les commentaires sont libres. Ku ma jox sa xaalis ma seetal la, gisuma la ma delloo la sa xaalis. Bu la neexee ñëwal ci commentaire yi.
Li nga def ni
C'est seule la voyante du 21e siècle. Chiffre 3, borom rawaanu ilimaani moo ko fi am. Rawaan borom rawaanu ilimaani, voyante bi yeew di dugg sañsologie, sañse lu toog. Jaar négoce door laal ay ensemble 8 millions ñëw toog, mais ñaan daf maa fay.
Waaw. Bu doon naxa mbaay du yàggee nii.
Bu doon naxe mbaay du yàggee nii. Y a 3 ans de cela, 2023 ba tey maa ngi toog ci jal bi di wax. Seetkat yi doon seen nday nampale sama wenn droit. Nañu ma nangul. Quand deux verbes se suivent, le second jamais à l'infinitif. Pomme de terre du Angleterre, ñaari tali du Italie, pomme du new, neefere bay du pasti. Nañu ma nangul, may seen nday nampale sama weenu góos bi, nañ ko nangu. Abdou, ma wax la loo xam ne tey du deñ. Nee naa la l'infra bi day détecté. Damay toog fii seetal nit, wax ko loo xam ne tey du deñ. Léeg-léeg ma ne jàkk nit seetal la ne la dangaa jabet, nga ne ma waaw. Ma ne jàkk nit seetal la ne la dangaa cancer, ma ne la waaw. Te duma la ko waxee noonu, dama naan la sa famille ku suukar, nga ne sama tanta, sama yaay, ma ne la maytul dangaa suukar, nga ne ma dëgg la, damaa jabet wala amoon naa tala. Seet bii seet ba génnee jabet, seet bii ba génnee cancer, seet bii seet ba seet, seet bii seet ba génnee li nga xam ne mooy seere. C'est les frères rouges. Eh Abdou, nañu ma nangul.
Te buñ la nangulul.
Nañ ma nangul seetkat bi ci réew mi, maay seen directrice. C'est le jeegu buur bi, le roi de la mer, ñetteel xaritu jëkkëram, borom chiffre 3 83 2023. Seetkat bi juddu 4 avril, armée de mer génn, armée de terre génn. Bi mu génnee mu taxawaat ci ay pexe pour bëgg a génnaat. Ma ne ko bii du yooyu. Nabou Leye bii paa balaa moo génn def lu set de.
Laa ilaaha.
Nabou Leye balaa maa la waxoon libération Nabou Leye. Nabou Leye du koy génne ci kaso bi yombul.
Nga dégg ci lu nekk nag.
Lu ne dégg naa ñuy
Bi nga nee Nabou Leye dañ koy libéré, daa bëgg
bi ma nee libération Nabou Leye laa gis. Daa bëgg buzz ak daa bëgg xew ak daa bëgg nangam. C'est l'infrarouge la détectrice. Dama am vision. Yàlla suñu borom fii laay toog, vision bi di détecter mes roses. May seetal ay nit di leen ko wax, les commentaires sont libres. Ba pare daggal ma loolu.
Ngoné, nee naa la man à chaque fois say vaar damay jaaxal trop, ndax dañuy def émission nga ni daggal denc. Lii yaa ko waxoon ne Nabou duggoon na, nga taxaw ne day génn, mais bii di yooyu. Na def ndànk te xam ne li koy génne ci kaso bi yombul. Lan nga gisoon ba teg ci loxo sénégalais yi loolu, Ngoné?
Waa Abdou.
Waaye.
Loolu may wax ci suñu ci saa su nekk, loolu Yàlla suñu borom la. Yàlla moo may wan ci saa su nekk, ak Yàlla bu la yónnee dina am lu mu la àndal. Bi may njëkk a taxaw di wax ci Nabou Leye boobu la gënoon metti. TikTok bi foo romb ñu naan fen kase. Foo romb ñu naan nangam kase.
Bi nga nee day génn.
Nangam kase. Bi ma njëkkee ne Nabou Leye day génn, sëriñ ci Sénégal yépp taxaw ne Nabou Leye du génn. Ma taxaw ne la Nabou Leye day génn, libération Nabou Leye, ma ne la bientôt. Ma ne la dama gis ab góor gu def ay rasta fa mu koy demal. Wax la ko ne gis Bissau, waxaat la côté Mali, waxaat la ba wax la bëy bi, waxaat la ba wax la nag bi, waxaat la ba wax la liñ ci jam, wax la liñ ci sox, wax la ñaani ba def glace gi di ànd ak sama rakk Assane, ñuy duy ay paan di ko yóbbu ci géeju Parcelles bi, ma koy suulal ay glace ci tefes gi, ndax mbir mi set, dama koy defal Aziz Dabala. Ma taxaw def révélation ne la Nabou Leye libération bientôt, yàggul, sénégalais teg ko ci. Kon yaakaar naa ne boobu voir rëy na. Bi ma dellu si waatee ñu taxaw ñu naan bientôt, am na ñenn sax ñoo xam ne ñu ngi fi toog ñu naan bientôt day génn, dafa am bralo. Dégg naa ñu naan faru ministre, faru député. Xam nga man samay révélation, man du ma toog ku yaakaar damay toog di déyanteeg yow di la jox naan la lii am na, lii am na. Man lu may wax fii laa koy waxee. Lu ma waxantewul ak yow, lu ñu waxantewul man ak yow, ma ne la nangam, nga ne ma nangam, du ñu waxante.
Te dagg denc.
kon Du yegg si feneen ne la daggal denc. Ba léegi nii rek ci ngoon bu ñu nee diw am na kuy dem fenn, lan laa la jox? Ma ne la fu yeggee du dina am luy xew. Du dëgg. Kon Abdou, man Yàlla suñu borom mi ma yónni samay 40 at moo def, moo ma jox xam-xam, jox ma baatin, jox ma bashira. Nee naa la Abdou, j'ai que 43 ans. Kon bu ma sañoon tey jiin yeeg déchiré xeetu baax baax yi samay morom yi def dama koy def, mais utuma ko. Samay rawaani maam ñoo fekk si, ñoo wuy si ma. Alaaji Ndaxaja mooy sama maam.
Di fajkat, di seetkat bu mag, di liggéey ci wàllum baatin, di liggéey ci wàllum kurus. Grand Dakar la dëkk. Ku ne koo taxaw bàkk lambay ne Alaaji Ndaxa Ja ñu wan la ko. Kon la ca maam du sata koy jël. Du lëg bu lekkee alam na ko gërëmee cay.
Waaw. Waaw.
Kuy sama maam? Alaaji Ndaxa Jaay sama maam. Grand Dakar tubaarkàlla, nee naa la ku réew mi ku sa palmarès ñaaw doo toog di wax sa village natal wala ngay joxoñ foo dëkk. Ku sa palmarès ñaaw doo wax foo dëkk. Man Alaaji Ndaxa Ja mooy sama baay, mooy sama maam. Sama baay bi ne tubaarkàlla macha allah di chercheur bu mag nekk ci université Cheikh Anta Diop bi, te bibliothèque bi plus de 30 ans. Tubaarkàlla macha allah. Kon man du ma tiit, du ma xaf, du ma xof te du ma ragal.
Ouais. Ouais.
Kuy sa ndey Ayda Kayta, kuy sa kuy baa kuy maamam ñu ne Sunjata Kayta mooy maamam. Kuy maamam Aminata Kebe. Nee naa la xàq dër dër ak baxul dër dër, man satu jinne laa. Nee naa la moo ko fekkoon ca dexu Ndar ba mu toog di fóot, mu génn jox ko fukki pettaaw ak ñaar. Nee naa la sama loxo yii ni muy soppeekoo, sama maam bi daan seet nii la defal Aminata Kebe sama maam.
Laa ilaaha.
Tubaarkàlla di naaru dar man ko bu weex tàll, karawam daanu ci ginnaaw, man satu jinne laa. Xàq dër dër ak baxul dër dër mi ngay ànd, ñoo bokk ndey ak baay, ay seex lañu. Man xàq dër dërëy sama maam, baxul dër dërëy sama maam, nuuru tamtiirëy sama maam, kalirakkoy sama maam, tubaarkàlla jojo yoroy sama maam, lampa yoroy sama maam. Waaw waaw, nee naa la Yàllaa may wan may toog ci réew mi ma dàq cee seet. Nee naa la l'infra bi day détecté, c'est l'infrarouge, la détectrice des mauvais esprits. Maa ànd ak jinne ilimaan yi, maay borom raw xaanu ilimaan yi, maa ànd ak 3000 milliards talibé jinne. J'habite au profond de la mer. Maa yor commande géej gi tubaarkaan, c'est la commandante jéegu maréchal. Loolu ci waay mën.
Pourtant Nabou takkoon na ay bagaasam.
Jéegu maréchal bi takkoon na ay bagaasam ba yaakaar mën na la bii du loolu. Ba bu dëgër bi la du yomb.
Du yooyu.
Nabou Leye du génn kaso.
Xam nga kañ nga ma ko waxoon? Bi muy delluwaat.
Waaw. Ah, waaw, bi mu dellu defe naa vidéo bi yàgg na de.
Bi muy dellu nga ma waxoon loolu. Yàgg na kay. Boo gisee duñ ci changé sax nga xam ne yàgg na.
Damay wax, damay wax ci fàtte.
Waay waay.
Xam nga ne yow lu ci bëri yaa naan ma ngoone waxoon nga ma lii wala defoon nga ma nangam.
Ma waxoon nga li yëpp
Kon moo lay wan ne parfois sax man damay def révélation sax wala dara, parce que moo lay wan ne man jinne laa, lu ma romb fàtte naa ko.
Fàtte ko, dëgg la waay.
Billahi wallahi. Kon moo lay wan ne lii may wax ci réew mi, lu ma wax tey ñu taxaw tey taf la saaga la, un jour viendra. Billahi wallahi taalaahi wa barakatu. Keroog ba ñuy toog fi naan Ousmane Sonko nangam dañ koy tëj ak day wàcc, ma ne ko, ma ne la li may wan di ma wax, li ñu may wax Abdou ak li ngay wax c'est diamétralement opposé.
Bokkul.
Billahi wallahi, Ousmane Sonko gisatuma ko ci kaso, gisatuma ko ci tolof tolof. Jamono ji ñu toll mooy tëju ci xelwatu di ñaanal boppam ci kurus mu ànd ak dal. Billahi wallahi, xabtal rek lañ ko daan dóor. Xabtal dafa gaaw. C'est l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Kon Yàlla suñu borom moo may wan, moo tax ma ne la Nabou Leye mii bii du yooyu. Maa fi toogoon ne la libération, te bu ma toogaatee ba gis ko, xanaa lu ma gisut.
Waay.
Su ma toogaatee ba gisuma ko, maa ngi ñëw ne la Nabou Leye mii bientôt day génn kaso. Waaye jamono ji ñu toll gisuma sax mu waaj pour génn kaso. Nee naa la baatin bi ak yooyu dégg maa ngi taxaw sama rawaan yi naan lu ñu ci def ma dindi ko.
Laa ilaaha, laa ilaaha illallah.
Fi may taxaw maa ngi taxaw sama gaa yaa ngi naan ma luñ ci def ma dindi ko,
Ci kaawu Nabou
luñ ci def ñu dindi ko.
amoon nañ yaakaar de.
Dëgg mooy dëgg, li ci ginnaaw dëgg yépp peetoo la Abdou. Barki Seydina Mohamed, dëgg mooy dëgg, li ci ginnaaw dëgg yépp peetoo la. Moo wax la ko tey. Nabou Leye mii ma ne la du génn kaso. Nabou Leye mii bële paase ni mu defee ay débat débam ba génn, nee naa leen waa kër ñoom Aziz nañ def patt ak organisé, jël sarax gi glace la. Bu ñu demee bàmmeelam côté bi féete bopp bi nañ ciy teg glace, teg foofu noonu yépp glace.
Pour mu sedd.
Bopp bi la ñuy commencé teg juróom-ñaari glace ci bàmmeel bi, sotti nañ sotti ndox ba pare ñaanal ko, teg glace yi, bàyyi glace gi say wàcc mu sedd guy, ndax mystique ak njabar yi ñu ciy def yépp mu mën a wàcc.
Ndeysaan.
Ndax mystique ak njabar yi nga xam ne moom lañ ciy def mu mën a wàcc ci kàttanu Yàlla. Billahi wallaahi, maa la ko wax, maa taxawoon ne la libération Nabou Leye, maa taxawoon ne la libération Nabou Leye, man maa taxawaat ne la bii du yooyu, bii bu dëgër bi la, mooy maanaam bii dafa dëgër, moo tax ma ne la bii du yooyu, bii bu dëgër bi la.
Waay. Ne bii du yooyu. Bii mooy troisième fois muy ko dugal.
Ma ne la ma ngi koy utal fu ne, même fa ñu demaatoon def fa ay mystique, def fa ay yëf, def fa ay lépp yëpp, kooku gëlëm na, la mu defoon sax mënatu ko defaat.
D'accord.
Man maa la ko wax. Kon libération Nabou Leye, ñii taxaw di xaar naan libération Nabou Leye ci loolu ci saa su nekk, billaahi nee naa la lii léegi mu leer.
Te li ci des bareetul. Fu waaye mënta nekk, yaa ngi taxaw ci ay gàllaaj. Ba pare Abdou, lan moo gën a ñaaw dëgg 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 dëgg? Nabou mii bu doon gor dëgg la, du ñaan libération. Lan moo tax ma ne Abdou du ma ne la du ñaan libération? Ma ne ko Abdou, ni dangay gore.
Dëgg la.
Aziz Dabala àndul woon ak Nabou rek. Aziz Dabala ñaata xaritam la ñu woo, audité leen ñoom ñëpp.
Bàyyi leen ñu ñibbi.
Bàyyi leen ñu ñibbi. Yow bi nga xam ne caabi Aziz Dabala sa poche la doon nekk, double clé ci kër Aziz Dabala. Kon yow, double clé bi nga xam ne moo nekk ci sa poche, yow nga ànd ak Aziz Dabala, xaritoog moom, di yendu këram, di fanaan këram, ba ci natt bi nga xam ne révélé nañ ko ne yow daf laa yoraloon, da nga ko yoraloon natt, nga waroon koo teggi ci màggal gi.
Laaj naa ko Aïda démb de.
Waaw.
Nee natt ba tey nii. Dominique, envoyé naa la vidéo Aïda.
Waaw. Na teg vidéo yi. Après dinañ ca ñëw ci natt ba.
Mais lu mu wax ci vidéo yi, ngoone doy na waar de. Nee na ñoom bi ñu tiimee autopsie Aziz Dabala, dañ ko doon jam daal comme xar. Dominique, vidéo boobu bu baaxee.
Waaw, parce que
Ñu déglu ko. Nee na rayin ba ñaaw na trop. Loolu la def fi ay révélation. Laaj naa ko aussi ci Nabou Leye, am na li nga xamante ne nii wax na ko ci tamit, loo xamante ni lu doy waar la, wax na ko ci Nabou Leye démb bi mu ko jëlee. Dominique, bu baaxee rek ñu déglu vidéo boobu,